Jël leen micro yi. Petit Lo, ndaanaan baa ngi noonu.
Ah, onze billah.
Mooy yow ñaari dëkk nga boole, da nga boole Thiawlène, Marina, Rabien, boole ak Parcelle.
Ak Parcelle, waaw.
Loolu diis na ci yow de.
Auzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw ma sant Yàlla, jublu si Yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di nuyu ñu teew ci salle bi ñëpp ñëpp ñëpp, képp ku nekk ci salle bi maa ngi lay bëggee. Bëggee waa Parcelle yëpp, di ñaanal bépp mbëru Parcelle, Yàlla na la Yàlla mooy ndam. Di nuyu grand Ibou Seck, moom laa fi àndal, sama père la, sama lépp la, day jàpp ci samay combat. Waaw, di nuyu ñëpp ñu teew ci salle bi ñëpp, di nuyu sama adversaire.
Fils de Samsam.
Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, jëlu si Yonent bi, maa ngi sant sama ñaari waajur. Di sant Faram ak Mor la sant, di sant fu ma bàyyi ko muy Sam-Sam, Caaroy, jàmm gën, Sicap Mbao, Yëmbal, Buun, Kër Masaar. Maa ngi sant ñëpp, di sant ku ma fa àndal, Papa ak Mor Fall, di sant ak ñee. Maa ngi sant assistance bi yëpp, di gërëm ñëpp.
Fils, ñaata yére nga sol ni nga yëkkati micro bi.
Bu mag laa sol ak bii ñu ma jox moo ma sonal.
Ah, ban moo la sonal? Nu mu la sonalee?
Daa xat.
Ah, dafa xat ci yow.
Waaw, daa xat sama, waaw.
Non, li nga teg la lu ko xatal?
Moo ma sonal.
Entraînement yi loola.
Non. Xam naa bii tamit moo xaw a ngand rek moo tax.
Mais maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay. Di sant ñëpp. Di sant suma adversaire Petit Lo.
Man bu ma sant da nga may nuyu rek.
Petit Lo, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ok, maa ngi lay
Mais est-ce que sant la ci jël bi nga jël combat bi?
Non, jarul may sant.
Kon maa ngi lay nuyu. Noo ko bëggee rek naa la ko defaree noonu.
Maa ngi lay fay. Noo ko bëggee bu jour waa tamit, boo ñëwee noonu nga ma koy defalee.
Barke sëñ Ba mënoo loolu.
Waaw, baax na, ba ñeggi si incha allah, ba ñeggi si.
Nekkul yow yaa ma war a téye, waxoon naa la ko keroog, tey laa la koy Xanaa déggoo la.
Ci li ma jógee moo tax nga yem ma, moo tax nga taxaw fi. Buñ ci desee.
Petit Lo, nekkul yow yaa may téye.
Waaw, baax na, loolu yeggaguñ Buñ ci yeggalee si.
ñu la yónni dañ la nax. Mauvais choix lañ la jox.
Laa la wax nga naan moom ñu la yónni.
Mauvais choix lañ la jox.
Kenn yónniwu ma, man maa ñëwal sama bopp.
Barke Serigne Saliou, mauvais choix lañ la jox. Lu ma la waxoon keroog laa lay waxaat tey, mauvais choix lañ la jox. Te balaa ngaa xam ma jéggi sa kaw.
Waaw, le 6 yàggatul incha allah.
Mais lu Tax nga jógee ci Sokh bu ndaw, ah, ba pare ñëw jël Fils de Sam-Sam, te defet nga fa jëlee?
Waaw, mais làmb la rek. Waaw, mag Sokh bu ndaw. Damaa juum. Waaw, mais damay rectifié wu ci moom.
Mais est-ce que mën
Te bu arbitre sifflé nga xaar ma.
Kii amul lu muy rectifier si man. Bilaa wala taala, nee naa ko ñu ko yónni dañ ko nax.
Chaque jour ma ne la kenn yónni, chaque jour ma ne la kenn yónni ma.
Xanaa déggoom la, loolu sa wax la.
Chaque jour ma ne la kenn yónni ma, maa ñëwal sama bopp.
Jàmbaar ji.
Ak mu mënti yónni.
Lu nga bëgg nekkul fii nga koy amee.
Waaw, baax na.
Yow lu nga bëgg nekkul su man nga koy amee, dañ la nax.
Ay doog am combat nag.
Fii du yoon de.
Du ma booy yi ngay jàpp dëbb naa ay taq di plaqué de, man du ma booy yooyu de.
Dama lay wax de. Kon yaa ngi xalaat man lu ma war a bëri.
Waaw, baax na, du ma booy yooyu laa la wax.
Sama combat man a yow laa dama lay dóor ba nga tëddal sa bopp.
Fils yàgg nga téye micro de, ni micro bi ni nga koy téye noonu nga ko war a téye.
Dama lay dóor ba nga tëddal sa bopp.
Waaw.
Ah, damay dóor ba mu tëral sama bopp.
Bilaa Taala, amul dëbb naa ay takk plaqué nii de, dama lay dóor ba nga tëddal sa bopp.
Ah, li ngay wax nii na nga ko dëggal rek. Xam nga man sax kenn xamee ma ay wax ju bari.
Xanaa dëggam la.
Mais li ngay wax nii na nga ko dëggal.
Su ma amee lu may xalaat si yow, ma teg sama ngem loxo seeti leneen. Yow Petit Lo, su ma toogee di xalaat si yow dara, wallahi hazim, ma dem seeti leneen.
Boo jógee di sol sa ngand yére yi, nekkal nit, defal sa bopp nit. Boo ñëw signature da ngay sol yére, da ngay sol jàmm.
Sañseel.
Bu ma la sañse, boo ñëw signature da ngay def yëfut, waaw.
Man dof laa.
Waaye loo koy wan nii ñàpp bi nga koy wan.
Yow nit
Non, du ñàbb sax. War a ñëw signature saa waaye di demuñ daara, demuñ ay cant.
Sa waay da nga réere mbir.
Baax na, dama réere mbir, baax na ba le 6, bu la sisee kenn ëpp la problème, barki alxuraanu karim, kenn ëpp la problème.
Lan moo tax kenn ëpp ko problème?
C'est parce que dafa am ci lu mu jugee quoi. Dafa am ci lu mu jugee.
Loolu nga ko bëgg a Mais loolu est-ce que boo ko ñëwaalee doo am mbetteel?
Non, lépp laay ñëwaale, mbetteel fan. Kii bu arbitre sifflé na ma xaar laa la wax kii.
Lu tax nga bëgg ñëwaat?
Sa waay loo def daanu.
Te victoire rek defet.
Waaw, loolu yeggaguñ ci.
Yow loo def daanu. Bu la siisee loo def daanu.
Ah, yeggaguñ ci le 6. Ah, baax na, le 6 soreetul incha allah.
Ndox du bàyyi yoonam.
Ah, ndox du bàyyi yoonam moo tax xaar ma damay ñëw.
Bàyyi yoonam.
Incha allah.
Xanaa déggoom Sa waay loo ñëw fekk ko fi.
Mu xaar la Ñëw.
Bu arbitre sifflé na ma xaar, damay ñëw. Du ma ko may sax ay 10 secondes, ay 30 secondes. Bu arbitre sifflé damay ñëw.
Ma ne la yow loo ñëw fekk ko fi.
Petit Lo, ci télé ngay waxee de.
Loo ñëw Yow doo dërëm.
Li ma wax laa def, man nu mu bëree man benn benn façon méthode laa yor. Bu arbitre sifflé, man musuma bëri mu mat 2 minutes.
Rek, mais doo dërëm, doo tus.
Waaw, loolu yeggaguñ ci.
Balaa ngaa gën a xam ne doo dërëm, ma jàpp la.
Fi ma gaay teg, bu ñu bëree ba pare di nga ma fa teg yow.
Man ma teg la fa.
Bu ñu bëree ba pare di nga ma teg fi ma gaay teg.
Sa waay yow da ngaa réere mbir de.
Pape, nga préparé ma publicité bi.
Baax na, maa réere mbir, yow mu yaa réere mbir yow.
Ah, bésu le 6, le bés le 6 novembre ñu dugal ko, après ñu ñëwaat ci plateau bi.
Na nga waaj lu ngay waaj lépp ñëw.
Petit Lo, waaw.
Ma jàpp la daan la.
Baax na, loolu yeggaguñ ci, le 6 yàggatul incha allah.
Yàggatul de. Su lu nga jógee si loolu ngay dellu. Ndax fu ñu la dugal foofu du sa yoon.
Loolu Waaw, baax na, man kenn dugaluma fenn.
Dalal rek ñu dalal.
Avant yow dañoo tànn ay adversaires yu bari lañ ma doxal.
Pape, su baaxee rek ñu dem publicité ah.
Boobu daa fekk yegg si
Moo tax.
Waaw, ca dem leen.
Daa fekk yegg suñu
Di woote ñëpp. Alpha mbër.
Amul woote de, waxal sama combat man
Mi ngi ba Maroc saay.
Waxal sama combat man a yow. Bu wootee gum.
Nga ne?
Ah, li ma lay wax, wax naa la ko ba pare.
Di gaaw woote.
Man mënu maa ëpp làmmiñ, taxawal nga dal.
Wuy leen Fadam, wuy leen Fadam, ngeen dajee yéen ñaar.
Lu tax arbitre di Maam tapet nga moo tax ngay daw.
Ci wàllu bëre bi.
Buñ dajee ci géew bi di nga tal leneen lu dul wax ma.
Duma ba nga tëral sa bopp.
Waaw, baax na, loolu yeggaguñ ci incha allah.
Dërëm nga naan may nii.
Incha allah le 6 yàggatul. Le 6 yàggatul.
Dama lay koŋ.
Koo sut ngay koŋ, sutee woo ma dara nga ne dag may koŋ.
Maa ngi koy dégg, koŋ mooy lu tax? Parce que yaa ko sut.
Xool ko rong laa koy def mu toog.
Saay ku sutee wu ma dara. Bu ci yeggee.
Yow arbitre su sifflé.
Fi ma gaay teg buñ ci yeggee ma fa teg laa la wax.
Di nga ñibbi naa leen su ma xamoon doole moo yónni ma dem.
Bàyyi li wax ñu ma yónni. Kenn yónni ma.
Lu leer laa la wax.
Mais yéen ñaar bu ngeen dajee runkum dajee, loolu nan la war a mën a demee? Ah, runkum daje Fadam 2, ñaari xale yi.
Kii.
Ah.
Fadam.
Ana
Fadam kii su ma dee moom ay mboqam jël si ko.
Ah, góorandooy ko waroon na ko ma daa dem.
Su ma dajee ak yow say mbokk jël si la. Lu leer laa la.
Sa yaram bi moo la nax.
Musuma dajeeg mbër te ay mboqam jël si wuñ ko.
Ala léegi ci le 10.
Babacar, beneen micro bi du ngeen ni ko àll.
Mor, kii amul loo xam ne damay toog di ko imaginer su moom wala di ko xalaat su moom. Ba ma jëlee combat ba tey maa ngi si ñeneen. Kii arbitre su sifflé laa ma toog di xalaat su moom dara, samay mbokk ñoo ñëw jël si digg géew bi yóbbu ma. Defu fi dara. Def kii defu fi dara. Gars yi ñoo ko bëgg a teg fu mu yeggul rek.
Li ngay gis ci moom amul benn bëri bu la jaaxal ci moom.
Billaa wallaahi amul dara lu ma jaaxal su moom. Nee naa la sama premier top 5 su moom la nar a jóge.
Daan nga ko gën a wex Petit Lo.
Xanaa déggoom la ñu ma daan ñëpp ko gën a suur gën kaa weex.
Ñi nga daan ñëpp mooy kan ak kan?
Xanaa déggum la sama premier combat Fils de Double Less ma daan laa la xoolu ko sax. Confiance bu ma daan xoolu ko.
Fils de Double Less nga daan ak kan?
Omre xoolu ko. Kere Kara xoolu ko. Cinq combats la am, quatre victoires, benn défaite.
Lan ngay wax ci loolu, Petit Lo?
Sama cinquième victoire moo nekk moom du dërëm.
Boobu ba léegi muy wax le 6 yàggatul incha allah.
Man ñaar yëpp
Te nee nga fi ma gaay teg yegguñ fa, yegguma fa.
Ñaar yëpp laay def.
Nee na ñi mu daan ñoo la gën a diis.
Fi ma gaay teg moom, fi ma gaay teg moom buñ bëree ba pare dina ma fa teg. Wallaahi.
Nee na ñi mu daan ñoo la gën a diis. Ah, moom indi bi.
Bëri nit mu ñeme la. Bëri nit gisul loo mëne. Bëri nit xamul sa qualité, nangu sa qualité, benn qualité, loolu lu muy mel ci yow.
Xam nga ñeme ak ñeme ñeme lu bokkul. Kii damay ñeme ñeme lu barki alxuraanu karim. Déggoo ma si li ma jugee nii. Moo tax booy yi nii sax di taxaw sama kanam di wax may wax ñuy wax.
Serigne Bamba laa la génne la amul mbër bi tax ngemb may sikki saak moom. Billaa wallaahi.
Ki day ñeme ñemelu rek mais ñemewul wallaahi.
Man dara ragal nekk
Ñemewul.
Te bu arbitre sifflé di ngeen xam ne yéen moom ñemewu ma.
Yow man dinaa war naa taxaw.
Kon yéen seen bés boobu seen runkum daje mën nañ xaar bëre bu doy waar.
Soo toogee xalaat bu baax a baax yow war naa taxaw ak yow di am lu may ragal.
Dama ne bés boobu seen runkum daje mën nañ xaar bëre.
Li ma gaay di jàngal yëpp dinaa ko tari si yow.
Benn daje la. Kii su ma dalee si Xaa dëgg su ma dalee si kaw mu pare.
Benn cong la.
Amul mbër bi taxaw ma dal sa kaw ngay xalaat.
Kii dafa réere mbir nag.
Xamal ma lu ma xamul.
Da ngaa
Ku réere mbir da ngay xamal lu mu xamuloon.
Da ngaa réere mbir nga taxaw fi ma taxaw nga naa ma su ma dalee sa kaw mu jeex. Ngay mel ni kuy bëgg ci kile.
Saa nee naa la Sama combat man ak yow foo taxaw ma fekk la fa. Loo indi ma jënd ko.
Waaw, loolu yegguguñ
Lu may jaay mënoo kaa jënd.
Jërë ngeen jëf, woote leen.
Loolu yegguguñ ci.
Maa ngi woo waa 100 mètres, waa Sambour 50, sama mag Baye Siri. Maa ngi koy woo. Da soo doon jàpp. Ndogal la rek. Man mi di waxee man mi taxaw fi mun naa génn mu dal ma, keneen ak keneen mun na ko dal. Mais yàlla na ko suñ borom teggil. Mu delluwaat si activité am ak képp ku fa nekk. Ñam lon, ñam Ibou Ndaw, ñam Amasi, ñam Moja, ñam Buuna, ñam Wëz, ñoo ñëpp ay tout tàng lañ quoi. Suñ borom nag moo tege Nattu la quoi.
Nattu.
Mais ñoo ngi leen di ñaanal bu baax ñu delluwaat seen mbokk, nekkaat seen activité. Di sant sama waa koñ sam-sam. Nee naa leen làmb ji seen làmb la. Xale yu ndaw yi tout tànk yi waa trois tirs. Waa teg bës. Cuqu maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, di sant suma waajur bu jigéen ak suma waajur bu góor. Képp koo xam ne yaa ngi bëggee Fils de Sam Sam ak foo munti nekk, maa ngi lay woo si làmb ji. Di woo waa jàmm gën Sicap Mbao 100% Caaroy Sam-Sam yëmbal bi. Bib Diop dimanche lay bëre, yàlla na ko yàlla may ndam. Frontière numéro 2, yàlla na ko yàlla may ndam. Bébé Ama, yàlla na ko yàlla may ndam. Caatu yëmbal, yàlla na ko yàlla may ndam. Bépp mbër bi yeewoo jàmm gën Sicap Mbao yëmbal buun am combat, yàlla na suñu borom defaral ndam bu seddu guy. Di ñaanal ñii ñu ma bokkal toog fii nii, yàlla na leen borom bi may ndam bu seddu guy. Sàqal booy notaire ceer guy gi ak Ziza 2 ak Massa Margane ak Souley Gende, maa lay ñaanal ndam bu seddu guy. Kii nee naa du am dara te lu ma may ma jël.
Jaajëf.
Maa ngi sant ñëpp nag.
Waaw.
Idiba ba tey gisuma ko. Dafa doon gaaw. Mais instant dafa yéex, nay gën a gaaw. Nay gën a gaaw quoi, ndax lamb jee ko laaj.
Xari Sarr.
Waaw, maa ngi woo Alpha Mbër.
Xari Sarr, chaque jour lu may ndékkee moo koy defar.
Ndeysaan.
Sama jaaykatu reer bi, chaque jour lu may reeree moo koy defar.
Ah, doy na nag, doy na.
Ñooñu dañ siy jàpp quoi. Su ma demee ba toll ni ñoom la quoi, ndékki beeg reer bi. Ñooñu dama leen sant. Sama écurie Jali Birama Thior, maa ngi leen di sant bu baax a baax. Di wax CNG lu ñu def dama see kontaan bu baax. Baba Jaxal suñ nawle la, gis nañ ko teggil.
Jaajëf.
Ñoo ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Di wax na gars yi nañ baax a baax lu ñu war a defaat si làmb, ndax ñun ay ndaw lañ te làmb lañ yaakaar.
champion la, daa bokk ci làmb.
Ah, doy na, doy na.
Ñuy topp suñ ginnaaw, mais ñoo ngi leen wax ñu xoolaat bu baax a baax lu ñu def. Ñun ay ndaw lañ te làmb lañ yaakaar.
Incha Allah.
Te ñu ñuy subar xamuñu leen. Mais ñun ñoo ngi woo ñëpp. Di wax képp ku ñëw si làmb ji, na la fa làmb indi. Su jeexee nga ñibbi si jàmm.
Jaajëf.
Sant waa jàmbaar bi yëpp.
Jërëjëf.
Sant sam-sam bi yëpp. Waaw.
Jaajëf.
Waaw, maa ngi woo suñu waa kër yëpp. Li ko dalee ci Médoune ba sama maa ngi woo ñëpp. Di woo Alpha Mbër, mi ngi ba Maroc. Sama combat bi passé, sama combat bi passé da say jàpp même xaalis bu bari. Sama combat bi woowu ma ko sax ndax kersa. Ñu bari sama combat bi passé dañ see jàppoon, jox ma xaalis bu bari. Sama combat bi woowu ma leen sax ndax kersa, wallahi. Di sant ñëpp, di sant waa soldaaru Petit Lo yi, sama fan si club bi, soldaaru Petit Lo yi. Faye Mbodj bu Ñoojoor, waa Ñoojoor, maa ngi sant waa Ñoojoor yëpp, sama papa ak sama yaay, aw ma seen fay. Xam nga, di woo sama papa Modou Lo bu baax a baax, ak Serigne Fall, Serigne Aziz Fall Tilala, ak papa Gueye, xam nga, papa Let Bass Zende Sadio Mané, xam nga, ñoom Youssou Gueye, Pape Diagne, El Hadj, xam nga, Abdou Ndiaye Jantal Mara, xam nga, ak waa Touba yëpp, ak waa Tivaouane, waa Diofior, waa Djilor, waa Djilass, waa Ndangan. Maa ngi woo ñëpp ñëpp ñëpp, xam nga, ak sama yaay Sofia, maa ngi koy woo bu baax ci combat bi, ak Lousa Amar, xam nga, ak Zo Medoune, xam nga, waa Dis Doole yëpp yëpp yëpp, ak waa Interdit yëpp. Di wax booy ket bi samedi la ak dimanche, incha Allah. Waaw, ñu dem yëngal, yaa am gën a xam le 6 yow doo doy sax, incha Allah. Maa ngi woo ñëpp nag, ku déggul sa tur rek. Waaw, maa ngi tuub.